Ñëw si li nga xam ne rek moom mooy ponk bi ñeel wàllum 100 jours bu régime mu Diomaye ak ki nga xam ne président Diomaye ak Ousmane Sonko. Booba léegi kenn déggu la nga wax si. Thierno Alassane Sall génn wax, Thierno Bocoum wax na, Bougane Gueye Dany wax na, nee na 100 jours de misère, de souffrance. Am na sax ñu dem ba naan 100 jours de mensonge, de manipulation. Yow booba tey kenn déggu la exclusivement. Monsieur le maire Serigne Mboup, tey ndaka nga jàngatee 100 jours yi nga xam ne tey régime bi daal nañ koy def?
Waaw, xam nga, 100 jours terme de référence la mondial boo xamee dañ naan cin bu naree bax, cin bu naree neex, bu baxee xeeñ. Mooy luñ mën a xeeñ rek la, waaye mënuñu teg ci mbedd mi luñ mën a lekk. Man wax dëgg Yàlla, ci seen 100 jours yi gis naa ci ay avancées yu bari yu baax ci liggéey, ci contact bi ñu am ak population bi, wala ci jubbante yu bari. Loolu moom gis naa ko bu baax, rafetlu naa ko, am naa ci yaakaar xëy na bu ñu dégloo président dana ci gën a mën a indi ay leeral. 100 jours daal, man li ma ko déggee mooy wax ne fii lañ jëm. Man loolu mooy sama 100 jours, waaye lii laa réalisé mënut a am ci 100 jours.
D'accord, kon fi mu ne nii amagul aucune réalisation.
Non, waxuma ne aucune, ñoom ñoo ci expliqué, mais man li may xaar ci président de la République mooy ci 100 jours yi mu wax ma ne fii laa jëm. Loolu laay xaar ci moom. Bu defee nag gën naa baax, waaye man su fekkee wax na ma fii laa jëm, man doy na ci.
D'accord, moo tax fi mu ne nii mën a koo def benn.
Waaw, mu ne man fii laa jëm daal laa koy xaar ci 100 jours yi. Ku toog yor dara, munoo ne benn fan mu ne la na la jox sax, waaye bu toogee 100 jours xool nommé ay ministre am, toog ak yëpp, mën na wax nag ne fii laa jëm. Benn rek laa ci naqarlu te en tant que entreprise mooy je pense que pression fiscale yi metti na. Indiwuñ ko nag, fi lañ ko fekk wax dëgg Yàlla, ndax man mii pression fiscale maa ngi ko commencé dund 2023. Waaw, 2023 ba ma nekkee maire ba léegi maa ngi koy dund sama entreprise, pression fiscale yu metti. Waaw, maa ngi fay bien sûr bu normalement. Noo xam nga fisc dafa am loo xam da ngay dem déclarer normalement fay. Dafa am loo xam ne ñoom ñooy toog ba mu yàgg ne lii jaaduwul, ñoom ñoo ne jaaduwul. Waaye bu doon dañoo tolloo doole, ñoom lañ wax ne jaaduwul, ñun dañ naan la yéen li ngeen wax moo jaaduwul. Waaye ñoom ñoo am doole, bu ñuy lii jaaduwul mënoo ci dara, mënoo ci dara, mënoo ci dara. Ñoom ñooy xëy dikk ne la lii jaaduwul, ni nga ko defee lii nangam, dañ lay redressé. Te redressement boobu dafa metti. Su ne lee dañ leen redressé 200 millions, dañ ciy tegaat yeneen 100 millions pénalité muy seen fonds commun bi. Xam nga loolu nag xajul ci entreprise. Man loolu daal laa leen di wax, nañ ko xoolaat, ndax ñëpp d'accord nañ ne trop d'impôt tue impôt. Loolu ay kii, ñëpp d'accord nañ ne la vache qui te donne le lait, il faut l'entretenir. Mooy ndox mi, nag bi lay may meew, entretenir ko. Nañ am programme mu jàppale entreprise yi, dundalaat entreprise yi sonn, dundalaat secteur informel bi, dundalaat yépp nag. Buñ paree nag yor seen yat ne fay leen impôt. Man loolu laa gën a gis daal ne su ma amee lu sooxe ci côté boobu rek laay waxee, mais leneen li ci def am naa ci satisfaction ci ni ñuy doxale. Li ci des mooy déglu président.
D'accord. Alors da nga taxaw nga ne bii mooy sa dernière benn mandat ngay def ci mairie bi. Lu jëm ci élection législative yi, ndax mun nañ la faa xaar? Parce que en 2019, su ma juumul 2022, autant pour moi, bëggoon nga bokk ci élection législative yi pour teewal ñi nga xam ne tey ñoom ñooy pencum ndaw réew ma. Lan lañ mën a xaar tey ci prochaine échéance élection législative yi, monsieur Seck?
Non, yaakaaruma ko pour ma personne, yaakaaruma ko pour ma personne, waaye dama am ay nawle muy ànd nawle. Buñ ca àggee, ah, mën naa am ñoom tamit ñu bëgg. Ah, duma ci mën naa am tamit ñu bëgg, waaye yaakaaruma ko, ndax man dama bëgg a concentré wu ci investir ci dëkk bi. Te toujours ay poste député, ay poste maire daf lay bloqué. Benn poste rek moo la mën ba nag, mooy poste professionnel, mooy chambre de commerce bi nga nekk. Waaw, pour l'instant daal yaakaaruma ko, waaye waxuma ne duma ko def, waaye yaakaaruma ko, du sama bëgg-bëgg, waaye dama ànd ak samay nawle Et on attend daal ba xam ndax élection yoo xamul kañ la ak nan la ak fan la jër jërta nekk léegi di prévoir, waaw.
D'accord. Alors xam naa li ñuy jeexle rek mooy si kanam tuuti, incha Allah, tembe tembe président de la République war na janook taskatu xibaar yi. Juróom benn si ay taskatu xibaar la war a dalal, war a waxtaanee li nga xam ne moom mooy telluwaay réew mi ak 100 jours bi ñu doon waxtaanee. Ban jàngat ngay def si loolu, taskatu xibaar bi nga xam ne ñu si bëri nee nañ am na ñoo xam ne nañ teel na ak yooyu noonu, coow li bari?
Non, mais teelul. Président chaque mois war naa dajeeg taskatu xibaar yi, chaque mois. Kenn du rapproché président ci wax bu mu wax ak leeral, kenn du rapproché premier ministre ci wax bu muy wax leeral, ndax Alxuraan moom, yonent bi communiqué rek la daan def. Yonent bi daawul xëy soo ba ngoon waxul, Alxuraan wàcc, Yàlla du communiqué rek lay def. Kon man ñiy wax naan président teel na mu wax, kenn xamul Sénégal. Président teel na mu wax, bu premier ministre waxee ñu ne lu tax waxam dafa bari, bu waxul ñu ne kenn déggu ko, askan wi ñoruñ ko. C'est un problème. Man daal li may gis mooy président war na chaque mois mu wax ak askanam wala ay ndawam wax ak askanam. En tout cas réew yu développé muy États-Unis, mais États-Unis tous les jours président bi mi ngi ci télé yeeg di wax. Mas nga toog ubbi télévision États-Unis benn jour te waxuñ la ne Biden ci journée bi amul benn jour bu mu dul wax? Macron mii, est-ce que am na benn jour bu mu dul wax? Am na, amul benn jour bu mu dul wax, am na benn jour bu mu dul tewit. Bu ñu dugal ci affaire Birima mooy bu waxee déwén balaa, bu waxee ren balaa déwén bu ñuy dugal. Un président de la République ci pays démocratique dafa war di wax ak askanam. Voilà, dafa war di wax ak askanam et bu mu taxaw askan wi du bëgg rek di déggu leen neex wooy danaa def li na déedéet, nay wax ci jikko yi, nay wax ci jikko yi. Waaw, ndax wax ci jikko yi waxam dafa am solo. Sans mu heurter peuple am, sans mu xas leen, mais mën na wax ci jikko yi. Waaw, baax na, ndax tey Sénégal ñaari problème rek lañu am: problème mu jikko ak problème mu koom-koom. Nu ñuy comporter ak nit ak lu ñu def suñ poche rek lañu am problème. Foo déggee ñaar ñuy xeex ci mbedd mi, loolu rek la. Amul. Wax naa la ko kay. Waaw, man daal loolu laay déglu. Yi ci des moom affaire politique laak yooyu moom danaa ko dégg, mais li may xaar daal mooy mu rassurer opérateur économique yi, mu rassurer xale yi emploi bi, mu rassurer nit ñi ci jikko yu ñaaw yi nga xam ne nii moom lañ bëgg di ko dox. Jéebaa nekk fekk nit koo xam ne defula dara nga ko di ko xas, nga di ko def nangam, yooyu am na solo daal. Voilà, loolu am na ci solo. Sénégalais yi nekk nit ñoo xam ne ay nit ñu baax lañ, nit ñu am jikko yu baax daal,
waaw. Maa ngi lay sant di la gërëm, ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak Sénégalais.
Waaw, maa ngi lay sant la gërëm. Yow moom chaque fois suñu entretien day am solo, ndax li koy def mooy yow da ngay gëstu avant ngay ñëw, doo tatanu. Waaw, li ngay wax da nga koy dégg, parce que c'est bien que nga wax ma ne damaa wax ne affaire Kaolack du problème. Je le répète, du problème. Xam nga lan mooy problème? Mooy solution bi. C'est pas un problème, il faut qu'on trouve solution bi ba def ko. Àdduna lu mu rëy rëy du problème. Deewu dooma doo deewu nit sax du problème. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax soo ko toogee di ko metti, di ko yuuxu, di ko jooy, Yàlla def na ko ba noppi. Li des mooy nga wut solution. Solution mooy nga ñaanal nit ki, yóbbu ko ñu denc ko, nga ñëw fekk lam daan def nga remplace ko def ko. Kon nag dama jàpp ne Kaolack lu métti métti, je répète encore, c'est pas un problème. Il faut que ñun ñu jóg ne lii du problème, on va le régler, voilà.
Jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal tawfeex.
Merci.
Bu baax a baax, di leen sant di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen a farale woon si teewlu bi si Sénégal 7 TV. Maa ngi sant bu baax Aïda Diène, moom mi nga xam ne chaque fois moo ñu yombal ki nga xam ne moom mooy monsieur le maire suñu waree am moom entretien. Madame Tall aussi, madame le maire, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ziar, di gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi doon teewlu si Sénégal 7 TV. Dig daje beneen yoon ak beneen kilifa si Sénégal 7 TV. Jaa ngeen jëf.